إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati.
Toll foo xam ne nii waroon naa mën a nekk ci yeneen yu dul yii. Kon su sa borom dogalee mu taxawal bis bii, muy bis boo xam ne nii ku fi dikk xam ne bisub kilifa la, wax dëgg Yàlla doole nañ koo sant bu wér. Kon noo ngi doole sant mbooloo mi, di ñaan sa borom mu dolli nu xéewal. Am nanu ko sax nag, waaye dolli la ñuy wax, ndax dëkk bi moom waxuma ku ko xam, waaye ku ko dégg képp xam ne am na xéewal. Dëkkub Sëriñ Touba doy na sëkk, te ñëpp xam nañ ni dëkk bi dëkkub Sëriñ Touba la. Léegi nag ñun suñu wàllu bopp noo war a dollee góorgóorlu. Am nanu xéewal de, waaye xéewal gii nu am de, nanu xam ne ci mbaaxuk Sëriñ Touba la, waaye duñ suñu ngóora de, du suñu jàmbaar itam. Te it lii wone na ko tey jii.
Di jotal kàddu yoo xamante ne nii ma nga jóge ci kilifa ga, ci Baye Ousmane Mbengue, muy sunu kilifa, di kilifa dëkk bi, moom moom dëkk bi lépp yëfama. Luñ ci mën a waxit moom la ñuy waxal, moom la ñuy doxal, ndax lépp mooma. Yàlla dafa dogal mu nekk mag moo xamante ne nii sa ndëm luwul dara nag, tële rek moo ko tee ñëw fii, waaye lépp lu am ci dëkk bi buñ ko nangu woon a jëli sax boo ko matee day ñëw toogal boppam fii. Mu ngi sant waa dëkk bi yëpp, am na ci waa dëkk bépp kontaante, ndax waa dëkk bi jox nañ ko li mu moom, jox nañ ko cëram bu wér a wér a wér a wér, jox nañ ko cëram bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuñ ci dara. Man mi nga xam ne maay ndawam, dégg ne mënuma dara, xawma dara, waaye wax dëgg Yàlla cër bi ma jox man mii rek, alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa leen ci bu baax. Xeebu ñu ma ci dara, tuutaluñu ma ci dara, kenn ku mu doon ku ne jox nga ma cër ba moom ba mu mat sëkk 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 sëkk, te lépp cëru Ousmane Mbengue la rek. Yal na Yàlla gën koo dimbali, bàyyi ko ci sunu kanam, mu gunge nu ba ci kanami kanami kanam. Sëriñ mi nga xamante ne nii nag bis bii moo ko woote fii ci Mbengeen, ah, ñu ngi koy sant Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax a baax, te di ko ñaanal Yàlla mu yàgg lool. Lu mu ci def ren, bu déwénee yal na ci def lu ko ëpp. Am na yéene ji, am na pas-pas bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Kontaan nañ ci bis bi lool, ndax ñun fi suñu kontaan te tàmbalee bis bi, waa kuréel bii nga xam ne moom la pëp séddale leen, tudde leen bis bi. Lool rek nun kontaan nañ ci lool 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 lool, ndax kuréel bii lépp lu leen waay sédd rek mel na ni nun nga ko sédde. Am nañ ci kontaante bu baax a baax a baax ci tudde gi mu leen ko tuddee. Ñaareel ba mu yokkaat ci tuddewaat ko Njoogu Mbengit mi mu ko tuddeet, kooko sama xarit la, sama doomi ndijaay la, sama lépp la. Moom it kontaan nañ ci cër bi nga xamante ni nii yëkkati na ko joxaat ko ko. Am nañ ci ñaari kontaan yooyu yëpp, boole nañ ko téye ko, kontaan ci loolu lool. Yal na Yàlla àggale ko ni mu ko tàmbalee, yal nañ ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Damaa mënta wax nag, waaye kon war na maa wax lu ëpp loolu, waaye maa ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñuy jégalu tam kàddu yi, ndax yëkkati gi diis na, waaye day kàddu yu ndigal ci mënta ñàkk. Sëriñ ni comme dama leen a cërale, faaw rek nga jël kàddu gi. Newoon naa ko nag, yaa moom tur wi, kum doyul dara dootu la doy. Aw nag képp kun ko jox ne la nag wi yow lañ koy waajale, booy xëccooy siiñaat sam xel yaatuwul. Kon tur wi jox yu ñu ko jox rek, waa daayira Tasawudu Sixaar ak waa axlu xasida, loolu doy na sëkk. Waaye nag mbokki taalibe yi dañ maa yóbbante woon, ca yóbbante àq la, danoo dajale woon seeni kàddu def ko wenn say, nee boo demee nag ñu ko waxal. Kàddu yooyu itam li tax ñun ma nang ma ko waxal ca nang ko waxee nii, ñoom seen yëg-yëg la tax ñu wax loo ma ko.
Kon nag mënuma cee bañ a wàcc dara. Kàddu yi ci Sëñ Xaadim la jëm. Mboolem waa dëkk bi, waa axlu xasida yi, rawatina waa kuréel gi. Nee na Sëñ Xaadim, waa axlu xasida gi, waa kuréel gi, waa dëkk bépp, nee na na nga leen santal Sëñ Tuubaa, ndax nee na ñoom ñëpp kat bëgg na noo daje maa si sant Sëñ Tuubaa. Waaye daal nee na seen làmmiñ yi xool nañ ko xool, xeeb nañ ci lool cant gi ñu bëgg a sant Sëñ Tuubaa. Ndax nee na kenn ku nekk saw làmmiñ boo ko ci bëggee sant, di nga xalaat ni làmmiñ yu tuut na ci sant gi nga bëgg a sant Sëñ Tuubaa. Sa làmmiñ woowu wii nga xam ni képp ku la xam, xam ne alxuraan la dëkkoo xasida, ñu ne nag na nga dajale kàddu yi cant goog mu santal ñu Sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim, waxal ñu Sëñ Tuubaa ni ko sant nan ko. Sëñ Xaadim, waxal ñu Sëñ Tuubaa ni ko sant nan ko. Sëñ Xaadim, waxal ñu Sëñ Tuubaa ni ko waa Tuubaa Mbengeen sant nan la. Waxal ñu ni ko waa Tuubaa Mbengeen nee na jooyuñu dara, lépp luñ bëggal defal na leen ko. Nee ko ñun sant nan ko, amul luñ bëgg rek ci sëriñ bi teewaluñu ko. Kon li imaam Ngaal wax rek, ñun ñoo ci des, waaye wàccoo na ak ñun. Nee ko nag li Sëñ Muntaxaa ne woon bëgg na noo ànd ak moom, waaye bëgg na noo ànd ak moom. Sëñ Bay Jaxate daa waxal nag ni fa Yàlla nekk ka sori, tuuta ko xam ngiruk sori, tuuta fa dem ngiruk sori, ña fa nekk gën a néew. Waaye waxal ñu Sëñ Tuubaa ni ko buy dem nañu yóbbaale. Loolu rek lañ bëgg. Nee Sëñ Tuubaa daal fu mu mën di dem nañu yóbbaale. Loolu daal lañ ko yalwaan, amuñ jeneen yitte. Kon waa axlu xasida, waa dëkk bépp, nee nañ képp ku la wax geneen kàddu guddul sant nañ Sëñ Tuubaa ca bég nañ ci moom, nee na kooku daa nosewul ak waa dëkk bi wala xamul li xew. Waaye waa dëkk bépp seede nañ ne genn kàddu la mooy sant nañ Sëñ Tuubaa, sant nañ Sëñ Tuubaa, gërëm nañ ko, te ñu ngi ñaan fépp fu mu jëm rek nañu fa yóbbaale, amuñ jeneen yitte feneen. Loolu rek lañ bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sindul xasidati ti sukora walam tasal ya maliki sakora akramtani ikraman ma safal fa kullu ma yazartu ata yazara ناجاك عبدك القديم ساس سلام مسلما على مسأس الغلام ناجاك عبدك القديم ساس سلام مسلما على مسأس الغلام.
Ñoom nag ñun murid dañu war a sant Yàlla bu baax, ndax ñi nu Yàlla booleel danoo xam, waaye bëgg nu sopp nu moo waral tey ji jataayam bii ñu bañ ñuy réeral fu nu toll. Ndax kat bu ñëwee ci jataay bi fekk ko fi, xam nañ ñaar rekk ko indi. La maamam Cheikh Ahmad Bamba waxoon: zurman tuhibbu in chattat bika daaru wa allama doona zahlun wa waaru laa yabna annaka burdu min ziyaarati inna al muhibba liman yahwaaru zawaaru. Kon looloo ko indi tey ci jataay bii. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla jataay bii la Cheikh Ahmad Bamba waxoon: inna lazina ila sarsara qad qasadoo siyaarati faarixo daareeni aw saara ca sarsara. Yàlla na ko sun borom def ci jataay bi. Tey rafet nañ ci njort lool, ndax li ñuy wax rek coïncidence dafa am ci bis bi, ndax bu nu ñëwee fekk ci sëtu maam Cerno moom mi nga xamante ne keroog ba Cheikh Ahmad Bamba di dem ci tukki bu tiis bu métti bi bu tar bi, nga war ne tey moo waral lii. Bis boobee muy dem, mu xam ne des mu nga xam ne bis boobee nga xam ne la Cheikh Ahmad Bamba di dem ba mu naa xusuuru ni xalat wal ahlu ani tafaraqat li mathu lazi anna madiru xasir. Bisub tiis samay jënd wéet na wan ahlu tafaraqat tàggale na ma ak sama njaboot, waaye li mathu lazi anna madiru xasir dara deful nu def ma ko rabbal mbubbam tagg Rasulullah mi nga xam mbubbam tagg moo ko rabbal boo ko solee mu yiis. Kere ba mu gestoo sa maam la joxoñ ni ko Cerno njaboot gaango dénk ko dara ruuru ci, mu téye ko na mu téye.
Kon suñ ñëwee ci jataay bi fekk la fi, dana dalal sunu xel. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di jéggulu ñëpp, di nuyu chef de village, di nuyu it imam. Sëriñ bi doon wax léegi, xam naa ni kenn mënta wax lu romb li ma wax, muy sëriñ Magu. Fa tabaarakala, jërëjëf, parce que ku dégg ngay wax rek dana xam ne kii am na ngëm-ngëm, am na tolluwaay. Loolu rek la sëriñ bi soxla woon. Ñoom détermination, ñu am fulla ak fayda, parce que da ngay xool bi mu fi bàyyi jamono boobu di dem di jël ak njabootam di ko dénk maam Cerno. Wallahi booba xam na ni njabootam, macha Allah, maam Cerno dana ko teg ci yoon, dana ci def li ci war lépp ba mu sotti na mu war a sotti. Kon jërëjëf sëriñ bi, maa ngi lay nuyu sëriñ Modou, am mbégte lool, ndax damay wax am na jataay yoo xam ku suñu borom nërta dimbali mënoo ko fekk, rawatina jataayu murit day jataayu lislaam, te jataayu lislaam heure boo ci toogee jamono bu nekk dana tax a gudd fan, waaye dana tax am taxe ab ëllëg. Ndax li nu toog fii di waxtaan booba ba tey suñu borom pose na ko di ko yokk ci sunu dund buñ fi jóge. Texe ëllëg nag képp ku ko sikk sàkka te di taalibe sa ngëm daa des. Loolu moom lu ma wér la. Ab taalibe lu mu góor-góorlu luy néew ak ba dana am texe àdduna ak àllaaxira. Kon nan yàlla nan yàlla may ñu amu ngëm, amuk topp tey topp sang bi ci ndigalam te bàyyi tereem. Touba Mbengue nag sëriñ bi ma di la seedeel ni la fépp laay dem ci Sénégal, amul benn néew na garage bu ma duggewul. Sëriñ daa mel ñi ñëpp xam ne néew na garage bu ma dul demit, waaye de ma di la xamal ni la ñu ku leen sopp ku ne bëgg sëriñ bi moo tax nga sopp leen, waaye leen ku leen sopp ku nekk it bëgg alxuraan moo tax nga sopp leen, waaye ku leen sopp aussi na nga xam ne sëriñ bi xasida borom Tuubaa yi guddeeg bëccëg ci lan sax moo tax mu sopp leen. Kon fa tabaarakallah, dama koy wax, damay tiitaroo dëkk yu baree bare, waaye Mbengeen ak Kër Ibra Gueye ak njiite dañ cee raw, ndax seen taxawaay. Man dama dem, man loolu tubaab naa jalousie daf ma dal. Man dama jalousie ba ma gisee ku bokk ci yoon wi sax te nekkoo ci yoon, donte maa gën a yiis nag ci àdduna, sama xol du neex, sama xol day naqari lool, ndax dama bëggul rek kenn ku tudd Cheikh Ahmad Bamba rek di tudd lenn ci mbiram. Kon bu sama borom dogalee yéen waa Mbengeen ngeen di taalibe, suñu borom boole na luñ mënta séddoo, ndax taalibe boo gis kat ak moromam bu sañoon tey ñooy bokk fa ñuy dekkee muy Touba, te jamono bu nekk ñëwagul ñu ngi koy xaar. Kon loolu nga xam ne moom lañ suñu borom booleel, ah yàlla na mottaliku bi barakat sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa lool ndax ndaw nga, heure bi mënoon naa fekk ñu ngi éviter, ngay éviter kaneen ak kaneen ak kaneen, te boobaa dañ naan xale la rek. Waaye nag ndokk bi nga xamante ni ah topp nga mag ñi, bëgg na git ku jara bëgg. Gis nga Cheikh Ahmad Bamba kenn du ko bëgg wicc, sant naa ko wiit naa ci du am. Ma di la xamal ne la bu la ci tara décourage, te incha allah bu ci kanamee nga xam. Gis nga weeru Badar bu am 14 jours wala 15, niir yi koy intercepté du tey weer wi dana fi dana leer. Mënta ñàkk nag dana am lu ko intercepté, ngay jiixi jaaxaat di def yëpp, mais dëgëral te wéy rek. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, da nga dem ba mu yim doomu aadama yëpp yaag say bokk. Man maa la wax li du dañ. Kon sëriñ bi dañuy gàttal kàddu yi ndax dañoo nekk ci mbir di ko organiser, mu war a am dimanche, mu war a am ajjuma incha allah ca Touba Kër Amari Kumba, di màggalu Touba Kër Amari Kumba. Képp ko nga xamante dégg nga bàyyi xel di kàddu gi mooy sa lettre. Invité na ñëpp, sama ndijaay Talla Fall, ñëpp nag fa tabaarakallahu, ñëpp sëriñ daam sama goro jël sama sang teg ci aussi moom it fa tabaarakallahu, bàyyiwun kenn daal. Di sàkku nga ñaanal nu ci sëriñ bi parce que occasion la nag wax dëgg yàlla, ndax ñun Xaadim Rasuul rek lañ bëgg. Billaahi wallaahi watallaahi moom rek laa gëm. Nekkul it lu ma gëm par hasard, déedéet.
Dama ko gëstu, gëstu ko, gëstu ko ba xam ni góor melul ni moom. Xusuuru ni xalat wa dox la ni tafaraqat bi mu koy wax. Kere tiisoon na, ñàngoon na. Tey jii rek ku fi gendarmerie jox convocation, billaahi bala ngaa tëdd sa mbokk mu ne dina ko yëg. Ngay taseeg ñoo xam musunoo daje kenn ku dëpp. Kun masa dajeel dañ laa faat. Déngi déngi noo yuqatoo ngir lan? Wéetal gi nga wéetal sa borom ak wóolu gi nga wóolu sa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne an na ma ni rahmaanu fi safina bi anna nil qadimu zil madina. Sama borom xamal na ma ne lislaam lay yeesaliwaat, luñ may def moo tax ba luñ may def méttiwul. Yéeg ci géej gi, yéeg ci bëgg gaal gi, ñëw Ndakaaru. Iza zakarta zalika al mabita wa zalika al amir wa sabuta tarak ilal jihal bi narma nafsin walakin sabba ani maay. Ñëw dem ci géej gi, julli ci géej gi, wàcc, muy gën a métti di gën a tar. Mu ne axasaani alxanaanu min kaydi man xalaa wa shaaraka naaral xilli min bahri maa yomba. Axasaani téye na ma an xanaanu Yàlla min kaydi man xalaa ci pexey gaa yi ma bañoon. Wa shaaraka naaral xilli, sawar wan ko sànni woon mu gën a mel ni sawar Ibrahima xalila. Moo tax sawar seddaay boobee moo waral koo ci gis da ci ànd ak sedd ci njabootam. Naxunu daa wuti li mu wuti, rente ko ba mu ñëw. Waxuma la dara sax, waaye laabir gi mu laabir, xol bi Cheikh Ahmad Bamba yor ci dimbale ci jàppale moo feeñul ci benn doomu aadama. Ñëw fépp fi xam-xam de, ndax am na ñu ko jàngal. Soo gëstoo léegi ñu ne jaar na ci loxoy diw ak diw, waaye xol bi mu yor, yërmande gi mu amoon ci doomu aadama yi ak xërte gi mu fonk, ni mu fonke ñun taalibe yi, ba in bay dem ni bay wax ni karaamati sama karaama wa darajate ak sama daraja kitaabu rabbi wa rasulullahi. Man su ma làqatu woon fii rek ci benn liggéey di ko liggéey di ca far 100 000 ak 200 000, ku ñëw mën a bulu ko. Dem ñëw ba yëg si yaa malikal mulk yaa man jalla alhamdi irham jami ala wara yaa haadi, yéene naa ko ñëpp, yal na ko Yàlla defal ñëpp bi barakat sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Xaadim Mbakke mu maam Cerno moom Seex Awa Balla moom maam Cerno Ibrahima Faati Daarul Muxti, ñu ngi lay siyaare bu baax tey jotal ab nuyoo boo xamante ne askan wépp a ko bokk, di mbokki Sëriñ Mbeng. Ñu ngi lay jotal itam ak cant goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ginnaaw bu ñu defee noonu ba noppee itam, ñoo ngi nuyu boroom dëkk bi bi nga xamante ni fi la sëriñ bokk dëkk fi. Sëriñ nag di sun mbokk, mbokk moo xamante ni ñoo ko juddulu, ñoo ko yar. Yàlla dogal itam musuñoo tàggoo benn yoon. Ba Yàlla dogal na sax métier mi ma yor tey jii moom la yor, muy karo. Ñoom ñépp maa leen jàngal karo. Mu nekk nag sama sët itam boo xamante ni ba mu ganee jamono ak tey, liñ mën a seere ci moom mooy ba mu xàmmee rek tollu ci juróom-ñaari at lañ ko dugal daara muy jàng Alxuraan. Ba Yàlla dogal itam sori woon na ca lool. Ba mu jógee ca loolu mu boolee njàngum xasida yi ak métier di liggéey, comme ni ko sëñ bi waxee rek, liggéey ak jaamu Yàlla. Ñun ci loolu lañ ko xam ba mu doonee gune ba fii mu tollu tey. Te it mën nañ koo seere ndax lépp ci suñ kanam la ko defee. Kon sëriñ, mbokk yépp ñu ngi lay nuyu te di la sant te di la ñaanal. Gune sax nee nañ deesu ko sant, dañ koy ñaanal. Wax na ne tam nii nga mën a mel ak nu mën a mele nii, des koy faral di wax.
Nii la mën a mel mooy ñëw fekk say waajur tege ci aw yoon. Ñu daal ni nii la mën a mel xele bi. Nu mu mën a mele nii nga fekk say waajur tege ci aw yoon nga mel na neen. Waaye yow loolu dalu la. Say waajur ci lii la la nàmpatal. Muy say maam yu jigéen ak say baay ci lii la la nàmpatal. Ndax la buñ la nàmpatal woon ci lii doo tëb xamee ko nii. Moo tax ñu ni àll jërte nawe matt, ñu ni ah kay jar naa nawe matt, ndax am na àll boo xamante ne àll la te amul matt. Loolu waxi wolof la nag. Kon na nga xam ni say mbokk ñépp maase nañ ci di la sagoo. Man nag maa ci raw, maa ci joo gis nag nee nan ak ndof la. Yaakaar naa sama kër Touba 20 at ak nangam bi ma jógee Ndakaaru ak léegi yàgg na. Jàng nga fi alxuraan, jàng fi xasida, jàng fi métier, ba tey jii màggal gu am bu nee suba la sama kër ngay fanaan di ko fa jàng. Kon man xam naa ci yow lu baree bare bare. Dan lay ñaanal nag, kenn du la gërëm. Jërëjëf, waaye nag yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla sàmm ci barke borom Touba mi nga xamante ni Sëñ Xaadim mi nga xamante ni mooy sa wasila. Wax dëgg Yàlla loolu xaas la, xaas loolu la ñuy wax xaas. Nga yaakaar borom Touba, sëb sëriñ tudd borom Touba, et loolu mooy xaas. Te it am na fu mu la teg nag. Kon yow itam dangaa war a gën a golle koo góorgóorlu. Xam naa ne yaa ngi ci sax, mais dañ lay ñaax rek, loolu góorgóorlu doyut. Ndax ku sab sëriñ rek yëg mooy jóge këram ànd ak njabootam ñëw fekk sa bis yendu fa ba daanaka xaw faa fanaan, waaye ku nu yëgul doo ko am. Waaye wolof dafa wax ne na nga jàppoon ba mel nii bul ko bàyyeeti ndegam jig na la. Waxoon naa daaw nag ni li nga jàpp jig na la, waaye yal na la gën a jig. Ginnaaw bu loolu àggee, sunu mag jii toog di Kàbbu Gay, di doomi Baay Moor Gay, ndax moo fi sunu mag tey. Dafa tolloog dañ maa jox kàddu gi rek ma di ko yëkkati, waaye sax ñi ko war a yëkkati bari nan, ndax sama mag ji moo ko war a na yëkkati ak sama mag jéem a àndal jógee Touba, muy sëñ Xaas moom sëñ Amadou Matar Diop moom sëñ Afiya. Kon say mbokk ñëw nañ, ñii jóge nañ Touba, ñii jóge nañ Ngomeen, ñii jóge nañ fu ne ci dëkk bi. Fu sa mbokk nekk rek, muy góor muy jigéen, ñëw nañ fekk si la tey sa bis bi. Kon nag bis bi Yàlla na nga ko yàgg a woote, Yàlla na la sëñ Touba yëkkati ba ca kaw ba ñëpp seen la. Waaye bu la yëkkatee ba ñëpp seen la, yal na la wërsëgal, yal na la wéral ci barke sëñ Touba. Jërëjëf, sama xol sedd na lool. Man de feeg ma fi ne di am kartan nga di ma yëgal bis bii at mu jot, incha Allah dinaa ñëw, ndax jaral nga ma ko. Jërëjëf Mbeng. Sa yaay nag jàmbaar la, dinaa koy wax. Lu tax ma wax ko nag maa ko xam, ndax damaa fekke liggéey ba. Liggéey na ko, muñ na ko. Nit ku baax la, ab taalibe la, ku yiiw la seeni, ku yiiw, ku doon ab taalibe, waaye ku bëgg sëñ Tuubaa laa tam, waaye ku sedd ay wax la, waaye nag ku mën a jëf la te Yàlla tax ak jëmmi sëñ bi. Sànq daf ma ni saa yu ma la gisee ci sant gi rek sama xol day sedd sedd goo xam ni ma ne ko nag maa la raw, ndax cant gi sama cant, ndax kii lay ñëw di la jàngal si ak ñii fi ñëw, ah du ko jóg nag ñu ñëw ci yow de. Waaw, du ko jóg ñu ñëw ci yow de. Sëñ Xaadim gi xam naa ko bu baax, amul jot, waaye li muy ñàkk ñàkk jot, suñ kilifa gii toog ci baas bi moo ko gën a ñàkk jot, ndax mooy kilifa Xaadim ngay di suñ kilifa. Kon kooku moo gën a ñàkk jot ñépp. Waaye sëñ Xaadim it nag amul jot, ndax daa nekk ci liggéeyub sëñ Tuubaa. Te sëñ Tuubaa moom képp koo xamante ne nii xëyal nga ko dina la gontal, képp koo xamante ne nii gontal nga ko dina la xëyal. Noonu la sëñ Tuubaa mel. Moo tax Xaadim amul jot, ndax moom da koo léppal, waaye sëñ Tuubaa tam delloo na ko léppal ko. Waaw, kon jërëjëf.
Ñu ngi siyaar bu baax waa ahlu xasida yii te sunu borom dogal sëñ Magu mi jiite leen tey. Sëñ Magu, jërëjëf Mbeng, kàddu yi nga wax sëñ Xaadim kàddu yu am solo la. Nun waa Touba Mbengeen gii Dañoo yaakaaru ku du Sëriñ Tubaa, gëmuñu ku du Sëriñ Tubaa, wóoluwuñu kenn kiit ku dul Sëriñ Tubaa. Kon boo waxee Sëriñ Xaadim ni ko sëriñ bi na nga ñu santal Sëriñ Tubaa, noonu waa Mbengeen na nga ñu ko santal, jërëjëf, te wax nga lépp. Dama ni dëkk bi di Touba Mbengeen, ñun roy ñu taalibe fenn, ndax ca ngaal gu ba léegi ak taalibe dañ koy roy ci Mbengeen gii. Kon ñun nañu am fayda ci suñu bopp. Ñun bu ñu roy fenn ak taalibe, ñun ak taalibe dañ ko war a roy si fii ci Mbengeen, waaye wur ñoo dem fenn di ko fa roy. Kon nan am fayda. Am fayda nag dafa jot ci nun, nan ko am bu baax. Naka jekk ba Mbengeen di Mbengeen ba léegi, lu musaa xew ci tund wii dañ naa nañu wooye waa Mbengeen. Bu dee ci wàll ñu war a ku ñu yóbbu Touba wala fu ñu war a dem, dañ naa nañu wooye waa Mbengeen. Kon Mbengeen nañu gëm na nun, nañu gëmaat suñu bopp te xam li ñu am mooy lan. Nun Sëriñ Touba dañoo dimbali, bi mu ñu dimbalee ba nopp nag nan ko xam nag te téyewaat ko bu baax, fonk ko bu baax, te bañ a nag wedd suñu bopp. Ñun liñ sëriñ bi defal xam nañu ko. Kon sëñ Xaadim, jërëjëf. Loolu sëñ Mago wax, wax na dëgg. Yow yaa ñu war a santal Sëriñ Touba, ndax ñun ba ñu juddoo ba léegi fekk si sunu mag ñii ci sant Sëriñ Touba rek la ñu nekk. Ba ñu juddu ci ba tey jii di wax ak yow nii tey, ci sant Sëriñ Touba la ñu nekk. Kon noo ngi ànd ak yow di santaat Sëriñ Touba. Mbàkke, jërëjëf. Ginnaaw bu loolu jàllee, nuy siyaar waa dëkk bi yépp nag, di leen jox seen wàccuwaay. Sëriñ, jërëjëf. Nga may ma tuuti teewlu, ndax dangaa tuddee waa kuréelu xasida yii bis bi, waa dëkk bépp bég ci, ndax ku ñëw ci mbaar mii gis nii ko Alaaji Ousmane Mbeng def. Damay wax ni gone yi dañoo xër rek, billaahi barki Sëñ Tuubaa, di wut kër Sëñ Tuubaa, waaye billaahi mbaar mi doy leen sëkk kër Sëñ Tuubaa. Dañoo xër rek, daa murit nag dara doyut ci moom, waaye walaay lan seen mbaar mi mat na sëkk kër Sëñ Tuubaa. Waaye nag lu ñëwut gën cee dolliku rek. Kon jërë ngeen jëf. Bi nga leen tuddee bis bi, bi ñu ko yëgee ñun waa dëkk bi yépp dañ cee maase kontaan, ànd ceeg mbégte. Kon jërëjëf, delloo nga mbaat la ca ndaa la, ndax gone yi boo dee ànd ak ñoom di nekk fii ci mbaar mi, ngeen di yëkkati xasida yi Sëriñ Tuubaa yi di ko durus, bis bi ñëw sa xel jàppul ñenn ñu nul ñoom. Kon nun waa dëkk bi ñépp nga ko tudde. Kon jërëjëf, ndax nun ñépp xasida yi la ñuy dund. Kon jërëjëf, bég nañ ci cër bi, bég nañ ci turandoo wettam bu baax. Yàlla na Sëriñ Tuubaa jàppale, barkeb Maam Thierno. Beneen bi ci des mooy nga yëkkatiwaat cër bii ni danga koo darajaale Sëriñ Njoogu Mbeng mee. Kon jërëjëf, ndax Njoogu doomi dëkk bee, Yàlla dogal na baayam yore na dëkk bi, ndax bi baayam yor dëkk bi, bàyyi moo daa Mbeng moo moomoon dëkk bi, dénk ko ko. Kon baayam yore na dëkk bi, kon doomi dëkk bi la. Kon bu wëlbati ko waatee darajaal ko ko, ñun dañ ci sant bu baax, dañ ci gërëm bu baax. Waaye ci kaw loolu Njoogu ni bi muy jóg ànd nag délégation bu am solo, fekk feet ay magam yi mu fi war a fekk yépp, ndax Yàlla daa dogal bi muy jóg ànd nag Seex Mbeng magam ji muy doomi sëñ góor a xaddi, ànd ak rakk yi mu bokkal ndey yépp, kenn desut. Wëlbatikuwaat ànd ak ci délégation ci ñi ma ci gën a ràññee, ànd ak Basiru Géey. Ñoom bi ñu ñëwee mu ne ma bu ñu demee bala ngay wax nag ma waxal Sëriñ Xaadim, man nag lu ma waay yónni dinaa ko bu dee la waxu. Mu ne ma nag ma waxal Sëriñ Xaadim na ma dimbali ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Ateex mi ma yaakaar, bu jëlee micro bi rek mu ñu joxab dog ñu ñaanal Alxaaji Ousmane Mbeng sama borom Yàlla dolli ko leer, ndax nee na moom xaritam la woon, nee na moom xaritam la woon. Nee na bi mu ñëwee ñu ngi fekk ab taawam Sëriñ Ousmane Mbodj, Sëriñ Aliou Mbeng, Sëriñ Bay Mbeng, Sëriñ Moussa Mbeng. Nee na bi mu àndee ko délégation ñëw, ñooñu la fekk, fekk fi Sëriñ Amadou Diop mi nga xam te ne mooy magam di ndijaayam ak ndijaayam yi ci dëkk bi yépp, mu fekk si leen fii. Kon Njoogu nee na mu ngi sant bu baax ci cër bi, ànd ak itam ay doomam yépp, te doom ya seex jiitu ci doom yi, ñoom ñépp it ñu ngi ci jataay bi. Kon Njoogu ñi mu war a àndal ñépp ànd naa ak ñoom, ñéppam ñëw nañu, kontaan na. Nee na moom bi nga xamante ni sama borom dogal na bis bi yëkkati nga ko jox ko daayira tasawtu si xaar, muy daayira sëñ Mago ñoom bii, nee loolu rek daa doyoon sëkk. Moom nee na bu nga ko xasee jox gone yi rek mel na ni moom nga ko jox. Xam nga ñun wax dëgg Yàlla dañoo am fayda, ndax ñun Yàlla dañoo nattoo lu ci waay nekk sa moroom a nga ca. Kon bi nga ko joxee gone yi rek, ñun ñépp dañoo ànd ànd ak gone yi ci loola. Kon jërëjëf. Waaye nag noo ngi ñaan ci barkeb Maam Thierno, bis bii yàlla na nga ko def 100 at yu tàmbali ren. Noo ngi ñaan ci barkeb Maam Thierno, saa boo ko yëkkatee, lépp loo xam te ni ay xéewal la yoo xam te ni ba nga ko cee def, yàlla na ko borom daaru jàpp ndalal ak sëriñ Xaadim Mbàkke sa wasile wii. Sëriñ Mor Kan, ñu ngi lay siyaar baax. Kan, gis naa la bi nga yëg si. Yal na Yàlla yokk say xéewal ci barke sëñ Modou Kan sa baay. Sëñ Mor, jërëjëf. Kilifa gu baax nga, kilifa gu woyof, kilifa goo xam te ni soxla woo ci daraja dara. Kon kan, yal na Yàlla yokk say xéewal ci barke sëñ Gaawaan, ndax wax dëgg Yàlla nit ku baax nga. Ndax man gis naa saa bu dara xewee, boo ñëwee doo bëgg sax ku la tudd, waaye nag ñun duñ la mën a ñàkk a tudd. Kon kan, yal na Yàlla yokk seeni xéewal te dolli seeni wér, yaag say rakk yépp nag. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñépp. Ginnaaw bu loolu jàllee, sëriñ Njoogu nee na mi ngi lay santaat bu baax, mook waa Mbengeen gépp nag. Waa Mbengeen gépp nag laa la wax rek, ñoo ànd ak jël si ëmb seenu cant, yëkkati ko teg ko ci sama loxo, li ma fas ko yéenee tegaat ci sa loxo. Cant googu nag, ñun suñu cant gu ñun waa Mbengeen gépp noo ngi koy jël jox ko sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu Maam Cerno mii. Cant gi ñu lay sant ñun waa Mbengeen, ñun ci loxol sëriñ Xaadim mii lañ koy teg, ndax ndaw nga teyit jàmbaar nga. Li la sëñ Amadou mi wax léegi rek, sëriñ, dolli ko la góorgóor bu baax, dollikul sa ngóora bu baax, ndaxam yaa ngi ci yoon, Yàlla bu saytaane am ci yoon ci barkeb Maam Thierno. Mu mel ni kàddu yaa ngi bëgg a gudd, te it am na ñeneen, maanaam damaa juum sax, ndax Njóogu ne bi muy délégation bi, sëñ Ablaye Mbeng bi nga xam te ni mooy magam di goot, dafa jël ay doomam boole koog moom, muy Cheikh Jaare mi toog ak Moustapha Mbeng ak Fallou Mbeng, ñoom ñëpp ci délégation bi nga xam te ni ñoo jógee kër Ibra Fatim ñëw fekk si fii waa kër El Hadj Ousmane. Ndax Njóogu moom foofu la, kër Ibra Fatim, kër El Hadj Ousmane, ñooñu la Njóogu àndal. Kon ñu ngi sant ñëpp. Bay Taala, jërë ngeen jëf. Fall, sëñ Assane Dieye, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Makumba, jërëjëf. Bayaali mu mel ni bayeen bi ci tollantiku, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax sëriñ Ali Ndiaye, Amadou Sy, jërëjëf Jaxate. Ndax Yàlla daa dogal tey fi tey sëriñ Mbeng mii, sëriñ Mbàkke Mbeng mii, waajuram mu jigéen mii di Siini Mbeng, sunu borom dalaa nattoo fi mu ne nii tey yow yaay wasilaam. Teyit nga yërëm ko lool, yiir ko lool ba yiiraale sëriñ Mbàkke mii. Ñun xam nañ ci dara, xam nañ ci dara. Amadou, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, sant waa Njaxate Njaasaan gépp nag, ñu ngi ko séqal ñépp, ñu ngi leen di sant bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla, Siini mii diirub bi ñu la ko joxee tey, wax dëgg Yàlla ñaxtuwul dara, ñaxtuwul dara, wax dëgg Yàlla. Tey it bu ñaxtuwaan ma xam ko, bu ñaxtuwaan ma xam ko. Kon Jaxate, jërëjëf, saab jarbaat nga nag, ndax Yàlla dogal na sa yaay saa maga, kon saab jarbaatab lenga nga, bu ama nit ma yëg ko. Kon Jaxate, jërëjëf. Siini, yow it jërëjëf, jërëjëf yow itam, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar nga te it muñ nga. Ñi nga sant jigéen ñi nga dendal ñépp nag, ñépp bàyyiwuñu kenn. Wax dëgg Yàlla taaral ngeen baas bi, yal na Yàlla fay leen. Madun, yow daa doon daa lay mujje, ndax Njoogu dama ni boo santee ñépp ba noppi mujj maa santal Madun Mbeng. Madun, Njoogu nee na mi ngi lay sant bu baax, nee na it mi ngi lay gërëm bu baax, nee na it mi ngi lay balu àq bu baax, nee na it mi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Ndaxam nee na xam na ne bàyyi nga ko xel, waaye moom it nee na bàyyi na la xel bu baax. Ndax nee na Yàlla da leen a nattoo, da ngeen a bokk njaboot, te njaboot gi nga rafetal ci biir, rafetal ci biti. Kon nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na ma Njóogu loo ma ko santal doyut, nee na loo ma ko santal Madun Mbeng doyut. Kon Madun, Njóogu nee na jërëjëf. Sëriñ Mbàkke Mbeng, sëñ Njóogu Mbeng, lii moo ko barkeeloo woon ci bis bi, ah di asakay yéene amul solo nag, waaye nag mën naa jar doon te ñetti paquet ndox. Nee na nga jënd kom ndox, ah waa baas bi barkeeloo ko ci bis bi. Nee na bu am tolla ni ñàkk tey bis bi doo ci def dara, waaye nag Yàlla dafa dogal fan yi ñu génn rek Dafa nekkante ay xat-xat yu métti yu tar lool, nu xam nañ ci dara. Loolu moo waral wax dëgg Yàlla, waaye loolu asaka yéene la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, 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 Fall. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. May sa bige Kumba Faal, sawru maam say Njaay, yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ te daawoo werante kum sëriñ, bajjo bi yaa bari njariñ, waa newi yàgg nga naxe, yaa njëkk a jébbule sa xol, fekkoon nga gaayey xor-xoral, ñi di taqal ñi lay setal, yaa wane ngir mi ni doxe, am ngam dërëm, am ngam ngërëm, fam sab dërëm, jëndam ngërëm, loo musa jur tàmbal këram, ay junni daal nga daa joxe. Jaara maam soxna Seynabu Njaay mi soxna Jaara yeddu Njaay, yaa ko musal waa Njara Njaay, saw ngañ rot na yaa texe, yéen doo liggéey fanaane root, gaa yey nelaw ba naa xure balaa ginaar ni kurkure, yaa ko xewal daawoo doxi. Seex Bamba am na Mustafa, Seex Ibra talbay Mustafa, diggante Marwa ak Safa, kuy aji war na faa doxe. Maam Seexo, maam Seexo, maam Seexo, maam Seexo, maam Seexo, maam Seex Ibrahima Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall.
Addiyee maam Cheikh Ibra. Kon nee na ginnaaw bu nu sante Yàlla, day war war ci ñun. Kon dañuy wax ni alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na li tax mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, dafa am ku ko fekke woon daaw te fekkewu ko, te kooka bu doon coobareem nii nu ko fekkee dina ko fekkewaat. Kon bu nu ko fekkee daaw, fekkewaat ko ren, kon dañuy sant Yàlla sunu boroom mi nu defal xéewal googu. Sunu fekkee ko nag, dañ ci jiital sunu boroom, jiital Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na teg ci Serigne Touba, waaye teg ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Nee na kàddu yi du nekk kàddu yoo xam ni du gudd, waaye kàddu yi yéene lay doon, ak kàddu yi bëgg, ak kàddu yi ñaan Yàlla. Lii nga xam ni Sëriñ tàmbali na ko, noo ngi ñaan Yàlla nga yàgg koo def, ñu yàgg koo fekke te yàgg koo bokk ak yow. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko sunu borom bi defal. Waaye kàddu yi mu yëkkati day jóge ci xol, waaye nag ci xol lay delluwaat. Ndax nee na boo gisee mu di ko yëkkati, dafa gàntaloon. Waaye Mbengeen day ñaan Yàlla ak yonent beeg Serigne Touba, sama borom kàttanal leen, dooleel leen, defal leen wërsëg wu yaatu lool wu ngeen mën a liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nee na sikki sàkkawul ni Dëkk bii am nay taalibe Serigne Touba.
Loolu moom du ma ko sikki.
Nee na loolu moom du ko sikki sàkka.
Waaye damay faral di wax ni.
Waaye day faral di wax ni.
Seere balaa neex.
Seere balaa neex.
Na nga bàyyi xel ni.
Na nga bàyyi xel ni lii ngay seede.
Bis dina ñëw.
Bis dina ñëw.
Di nga ko seerewaat.
Di nga ko seedewaat.
Seere nag bu fekkee da nga bëgg lu
Seere nag bu fekkee da ngaa bëgg lu la jox.
Wala nga bëgg lu neex nit ki.
Wala nga bëgg lu neex nit ki.
Bu dee lim la jox la dina jeex.
Bu dee lim la jox la dina neex.
Bu fekkee da nga bëggoon nit ki lu ko neex.
Bu fekkee da ngaa bëggoon lu ko neex nit ki.
Dina ñëw di nga ko seerewaat te
Bis dina ñëw di nga ko seedewaat te du fa ne.
Kon li ngay seere na nga ko bàyyi.
Kon li ngay seede na nga ko bàyyi xel.
Waaye Mbengeen mën na maa.
Waaye Mbengeen mën naa waat ci Yàlla ni.
Ni taalibe Serigne Touba fi.
Taalibe Serigne Touba fi nekk.
Taalibe yu dëgg la fi.
Taalibe yu dëggal ñoo fi ne.
Te boole seen bopp nag.
Boole seen bopp nag.
Ñuy benn.
Ñuy benn.
Waaye damay ñaan Yàlla.
Waaye day ñaan Yàlla.
Li nga xamante moom la def ci barke.
Li nga xam ne moom la def ci barke.
Li nga xamante ne moom la def ci baatin.
Li nga xam ne moom la def ci baatin.
Sama borom defal leen.
Sunu borom bi defal leen ko, amin.
Xam ngeen barke nu mel?
Xam ngeen barke nu mu mel?
Ku ko xam na ma ko wax.
Nee na ku ko xam na ko wax.
Wala nga misaal ma ko.
Wala nga misaal ko ko.
Mbooloo mi ñëpp nag laa wax.
Nee na mbooloo mi yéen ñëpp nag la wax.
Ku xam baatin rek.
Ku xam baatin rek.
Wala ñaan gu nungu rek.
Wala ñaan gu nangu rek.
Na ma ko misaal.
Nee na nanga ko misaal.
Ñu mën koo toj.
Ñu mën koo toj.
Dindi la ca biir.
Dindi la ca biir.
Teg ko ci taabal ji.
Teg ko ci taabal ji.
Loxo mën koo taal.
Loxo mën koo laal.
Bët mën caa tegu.
Bët mën caa tegu.
Loolu laay laaj ñëpp nag.
Nee na loolu lay laaj ñëpp nag. Sëñ bi, gars yi delloo nañ la kàddu gi.
Kenn ku ne xam ne dugub bi suuna.
Nee na kenn ku ne xam na dugub bi suuna.
Faru nga man.
Far ko.
Faru, faru.
Faru.
Moom nga man.
Moom nga man.
Waaye kii wàccam ndox.
Waaye kii wàccem ndox.
Pour mën a sox.
Pour mën a sax.
Mooy kun fa yakun.
Mooy kun fa yakun.
Yow faru rek nga mën a.
Nee na yow nag faru rek nga mën a def.
Waaye ginnaaw ba nga faroo ba pare.
Waaye ginnaaw ba nga faroo ba noppi.
Diir ba nga xamante moom la fa def.
Diir ba nga xam ne moom la fa def.
Sama borom dina ko fa téye.
Nee na sunu borom dina ko fa téye.
Ndox mi ko war a saxal.
Ndox mi ko war a saxal.
Sama borom wàcce ko.
Sama borom wàcce ko.
Sax doo ko mën a am.
Mu sax doo ko mën a am.
Ginnaaw bi mu saxee ba pare.
Ginnaaw bi mu saxee ba noppi.
Maanaam wollet.
Maanaam wollet.
Ak raado ya ca aju.
Ak raado ya ca aju.
Yàlla du la ko defal de.
Yàlla du la ko defal de.
Yaa koy defal sa bopp.
Yaa koy defal sa bopp.
Soo ko fa bàyyi ñu yeew fa xar.
Boo ko fa bàyyee ñu yeew fa xar yeeg mbaam ya.
Kon yaa koy defal sa bopp.
Kon yaa koy defal sa bopp.
Bu dugub ji màggee ba pare.
Bu dugub ji màggee ba pare.
Maa nga ca barke beeg baatin.
Nee na yaa ngi ci barke beeg baatin bi de.
Bu dugub ji màggee ba pare.
Bu dugub ji màggee ba pare.
Ñu dal di koy góob.
Ñu daal di koy góob.
Takk ko say sabaar.
Takk ko ay sabaar.
Kenn ku ne xam na sabaar.
Kenn ku ne xam na sabaar.
Nga yëkkati ko.
Nga yëkkati ko.
Foo ko mën a jëme.
Foo ko mën a jëmee.
Ak fu mu mën di doon.
Ak fu mu mën di doon.
Foo ko ni tegg.
Foo ne ko tegg.
Boo ko waa yëkkatiwaatee.
Boo ko yëkkatiwaatee.
Loo soxor soxor am.
Loo soxor soxor ay fepp wadd.
Fepp ya kay wàllam.
Fepp ya kay wàllam.
Moo xam ginaar gi la.
Moo xam ginaar gi la.
Dina ko jël si.
Dina ko jël si.
Moo xam melentaan wi la.
Moo xam melentaan wi la.
Dina ko jël si.
Dina ko jël si.
Moo xam sangaleñ wi la.
Moo xam sangaleñ wi la.
Dina ko jël si.
Dina ko jël si.
Te ba ngay bay bool.
Te ba ngay bay tool ba programme woo kooku.
Wàllam la dina ko jël si.
Wàllam la dina ko jël si, kenn mënu ci dara.
Ginnaaw bu nga ko jëlee ba pare.
Ginnaaw bi mu ko jëlee ba noppi.
Ba jëfandikoo.
Ba jëfandiku.
Barke ba.
Barke ba.
Faaw mu def ay jeexit.
Faaw mu def ay jeexit ci moom.
Moo xam ci doomam la.
Moo xam ci doomam la.
Moo xam ci sëtam la.
Moo xam ci sëtam la.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Te mënoo koo ko xañ.
Te mënoo koo xañ.
Baatina ngoog.
Baatina ngoog.
Ak barke ngoog.
Ak barke ngoog.
Da ngay gis mbir yi dox.
Da ngay gis mbir yu dox.
Waaye mbir yi dox.
Waaye mbir yi dox.
Li koy doxal anam.
Li koy doxal anamu.
Ndax mën nga cee teg sa loxo.
Ndax mën nga cee teg sa loxo.
Ndax mën nga cee teg sa bët.
Ndax mën nga cee teg sa bët.
Da nga xam ne mbir mi am na.
Waaye di nga xam ne mbir mi am na baatin.
Ana Serigne Touba.
Ana Serigne Touba.
Ba mu fi jógee ban 1900 la?
Ba mu fi jógee ban 1900 la?
Maam Cheikh Rafal.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ba mu fi jógee kañ la?
Ba mu fi jógee kañ la?
Xoole ñi nga xam ne ñooy ay
Mboolem ñi nga xam ne ñooy ay doomam.
Wala ay sëtam.
Wala ay sëtam.
Wala ñi jaar ci ñoom.
Wala ñi jaar ci ñoom.
Taal bi da ngay mel ni foofu la.
Taal bi da ngay mel ni foofa la.
Te ban koy taal fekkewu.
Te bañ koy taal fekkewu ko.
Ban koy taal.
Bañ koy taal.
Fekkewu ko.
Ñooñu fekkewuñ ko. Te mbir mi da nga naan foofu la.
Sëñ Touba gépp nag.
Kon njabootug sëñ Touba gépp nag.
Wala jabaru maam Cheikh.
Wala njabootug maam Seera Fall gépp.
Da nga naan ñoom lañ taal.
Da nga naan ñoom lañ taalal taal bi.
Te taal bañ koy taal.
Te taal bi bañ koy taal.
Wuti wunu mat.
Wuti wunu mat.
Te upp nu.
Te upp nu.
Te da nga naan ñoom lañ ko
Te da nga naan ñoom lañ ko doon taalal.
Loolu mooy baat.
Loolu nag mooy baatin.
Beneen bi ci toppaat.
Beneen bi ci toppaat.
Dafa am góor goo xam ni.
Dafa am góor goo xam ni.
Dafa xool ay doomam.
Dafa xool ay doomam.
Mu xool ci kenn ni ko.
Mu xool ci kenn ni ko.
Sama alal ji ma am.
Sama alal ji ma am.
Saa yu ma génnee àdduna.
Saa yu ma génnee àddina.
Lépp lu la ci jox ci miraas mi.
Lépp luñ la ci jox ci miraas mi.
Ci li ma bàyyi.
Ci li ma bàyyi.
Yàlla bu mu nekk barke ci.
Yàlla bu mu nekk barke ci yow.
Doom ji ni ko.
Doom ji ni ko.
Bàyyi bi mu demee ba yegg ca.
Bàyyi bu ñu demee ba yegg ca.
Ñaan naa Yàlla.
Ñaan naa Yàlla.
Lii nga xamante moom nga ma wax.
Lii nga xam ni moom nga ma wax.
Sama borom muñ loo ma ko.
Suñ borom muñ loo ma ko.
Ba ma mën a muñ loo.
Ba ma mën a muñ loola.
Ñu dox diir bu gàtt.
Baay ba wàññi.
Baay ba wàññiku.
Ban demee ba toll ci war a miraas.
Bañ demee ba toll ci war a miraas.
Kenn ku ne ñu jox la li nga xam
Kenn ku ne ñu jox na li nga xam ne mooy sab cër.
Ca miraas ma.
Ca miraas ma.
Mu ni jëlaat leen sama cër.
Mu ni jëlaat leen sama cër.
Séddalewaat ko samay doomi baay.
Séddalewaat ko samay doomi baay.
Ñu miraas ni ko lu waral lool?
Ñu miraas ni ko lu waral loolu?
Sama baay damaa xooloon ba mu
Mu ni sama baay damaa xooloon ba mu neex ko.
Ni ma bis bu ma génnee
Mu ni ma bis bu ma génnee àddina.
Lépp lu la jox ci sama
Lépp luñ la jox ci li ma fi bàyyi.
Boo ko jëlee.
Boo ko jëlee.
Damay ñaan Yàlla.
Damay ñaan Yàlla.
Bañ a nekk barke ci yow.
Yàlla na bañ a nekk barke ci yow.
Mu bañ a nekk barke.
Mu nekk bañ a nekk barke ci yow.
Ma ne ko buñ ca yeggee.
Man ko buñ ca yeggee.
Ñaan naa Yàlla muñ loo ma.
Ñaan naa Yàlla mu muñ loo ma loola.
Ñu ne ko sa baay ba muy wax loolu.
Ñu ne ko sa baay ba muy wax loola.
Xëy na daa naag.
Xëy na daa naag.
Wala mu toll ci diggante.
Wala mu toll ci diggante.
Mu ne dara dalu.
Mu ne dara dalu ko.
Ñu jëlaat ko.
Ñu jëlaat ko.
Séddale waat koy doom baay.
Séddalewaat ko ay doomi baayam.
Ñu dem diir bu gàtt.
Ñu dem diir bu gàtt.
Mu gént guddi.
Mu gént guddi.
Baayam ni ko.
Baayam ni ko.
Der ba ma doon jullee.
Der ba ma doon jullee.
200 nga fa.
200 nga fa.
Na nga ko jël.
Na nga ko jël.
Mu ne ko bàyyi ndax am na barke?
Mu ne ko bàyyi ndax am na barke?
Mu ne ko amul barke.
Mu ne ko amul barke.
Mu ne ko lu amul barke soxla.
Mu ne ko lu amul barke soxlawu mu ko.
Asamaan set.
Asamaan set.
Mu wax ko ay soxnaam.
Mu wax ko ay soxnaam.
Ni leen sama baay day.
Ni leen sama baay day.
Gént naa ko biig.
Gént naa ko biig.
Mu ne ma der bi ma doon jullee.
Mu ne ma der bi ma doon jullee.
200 nga fa.
200 nga fa.
Ma ne ko ndax am na barke?
Ma laaj ko ndax am na barke?
Mu ne ma amul barke.
Mu ne ma amul barke.
Ma ne ko duma ko jël.
Ma ne ko duma ko jëli.
Soxna yi ne ko ku jël lu ëpp 1000 francs.
Soxna yi ne ko.
Ku jëlul lu ëpp 1000 francs.
Ku jëlul lu ëpp 1000 francs.
Nga gàntal ko.
Nga gàntal ko.
Boo jëlee 1000 francs nooy
Boo jëlee 1000 francs nooy def?
Mu ne dama leen doon wax rek.
Mu ne dama leen doon wax rek.
Ñu demaat diir bu gàtt.
Ñu demaat diir bu gàtt.
Baayam ni ko.
Baayam ni ko.
Der ba ma doon jullee.
Der ba ma doon jullee.
Téeméer nga fa.
100 nga fa.
Mu ne ko ndax am na barke?
Mu ne ko ndax am na barke?
Mu ne ko amul barke.
Mu ne ko amul barke.
Ku la amul barke soxla.
Mu ne ko lu amul barke soxlawu mu ko.
Waaye ay soxnaam.
Waaye ay soxnaam.
Ñu ngi dund ci ay xat-xat.
Ñu ngi dund ci ay xat-xat.
Ndax tumuranke.
Ndax tumburanke.
Ndax ñàkk aw Gunu dunde.
Ndax ñàkk ay xéwal. Gunu dundee.
Jabar yi ni ko danoo bëgg nga
Jabar yi ni ko dañoo bëgg nga fasenu.
Ko nungul naa leen lool.
Mu ne nangul naa leen loolu.
Saa yu demee ba nga xamante rek.
Saa yu ñu demee ba nga xam ne rek.
Maanaam seen bëgg-bëgg foofu la toll.
Seen bëgg-bëgg foofu la toll.
Fekk si naa leen ci.
Fekk si naa leen ci.
Ñu dem toogaat waxtaanaat.
Ñu dem toogaat waxtaanaat.
Xam ne buñ ko defee.
Xam ne bu ñu ko defee.
Dañuy ficc kóllëre.
Dañuy fecc kóllëre.
Demaat toogaat muñ.
Ñu demaat toogaat muñ.
Ñu demaat diir bu yàgg.
Ñu demaat diir bu yàgg.
Bàyyam feeñuwaat ko.
Baayam feeñuwaat ko.
Ni ko der ba ma doon jullee.
Ni ko der ba ma doon jullee.
20 nga fa.
20 nga fa.
Mu ne ko ndax am na barke?
Mu ne ko ndax am na barke?
Mu ne ko am na barke.
Mu ne ko waaw, am na barke.
Mu jël 20 yi.
Mu jël 20 yi.
Ni lii day.
Ni lii day soxna yi.
Sama baay.
Sama baay.
Moo ne woon der bi mu doon jullee.
Moo ne ma woon der bi mu doon jullee.
20 nga fi.
20 a ngi fi.
Ma ne ko ndax am na barke?
Ma laaj ko ndax am na barke?
Mu ne ma am na barke.
Mu ne ma am na barke.
Ma dal di koy jël.
Ma daat koy jël.
Jox ko soxna si.
Jox ko soxna si.
Ne ko demal marché.
Ni ko demal marché.
Loo ci mën a am rek.
Loo ci mën a am rek.
Ci lu ñu mën a dunde.
Ci luñ mën a dunde.
Nga jënd ko ci.
Nga jënd ko ci.
Soxna si bu ma demee marché.
Soxna si ni bu ma demee marché.
Lii man lan laa ci jënd?
Waaw, man lii lan laa ci jënd?
20 lu man.
20 lu man.
Mu ne ko demal rek.
Mu ne ko demal rek.
Bi mu génnee buntu kër gi.
Bi mu génnee buntu kër bi.
Saa borom def ci xel mi.
Sunu borom def ci xel mi.
Ni ko na dem géej.
Mu ne ko na dem géej.
Bi mu demee géej.
Bi mu demee géej.
Mool yi dañuy faral bu nu
Mool lañuy faral buñ teeree.
Ñu saam, ñu am ñu saam ay jën ci
Am ñu saam ay jën ci tefes gi.
Bi mu ñëwee fekk ñetti jën.
Bi mu ñëwee fekk ñetti jën.
Ñetti jën yi 30 la.
Ñetti jën yi 30 la.
Ñaari 20.
Ñaari 20.
Ak benn bu 10.
Ak benn bu 10.
Bu ñetti jën yi.
Ñetti jën yi.
Yoroo njëgam ndax ñaar.
Yoroo njëgam ndax 20 nga yor.
Ñaari jën yi rek ngay mën a.
Ñaari jën yi rek ngay mën a am.
Mu jënd ñaari jën.
Mu jënd ñaari jën yi.
Soxna si bi mu ñëwee mu waas ko.
Soxna si bi mu ñëwee mu waas ko.
Butti ko.
Butti ko.
Bi mu dugalee loxoom ci biir.
Bi mu dugalee loxoom ci biir.
Ndekete jën yi.
Ndekete jën yi.
Dafa wan ñetti ngalam.
Dafa wan ñetti ngalam.
Ci biir géej.
Ci biir géej.
Waaye soxna si xamu ko.
Waaye soxna si xamu ko.
Mu denc ko ba borom këram ñëw.
Mu denc ko ba boroom këram ñëw.
Ko lii de bi may butti jën.
Mu ne ko lii de bi may butti jën yi.
Biiru jën wi laa ko
Ci biirub jën wi laa ko jëlee.
Mu xool, jëkkër ji xool ko.
Jëkkër ji xool ko.
Xam ni ngalam original
Xam ne ngalam original a ngi nii.
Baayam li ko mayoon xaalis.
Bàyyam mi ko mayoon xaalis.
Dafa nekkoon tëgg.
Dafa nekkoon ab tëgg.
Mu denc ko.
Mu denc ko.
Diir bu yàgg.
Diir bu yàgg.
Dëkk bi benn buur la am.
Dëkk bi benn buur la am.
Waaye buur bi benn doom bu jigéen.
Waaye buur bi benn doom bu jigéen kese la am.
Mu woote anniversaire comme nii.
Mu woote anniversaire comme nii.
Ni sama doom ji nga xam
Ni sama doom ji nga xam ne moom la ma Yàlla jox.
Dama koo bëgg a feetal.
Dama ko bëgg a feeteel.
Waaye ci kaw feet bi.
Waaye ci kaw feet gi.
Lépp loo xam ne moo mën a yokk taar.
Lépp loo xam ne moo mën a yokk taar bi.
Ak rafetaay bi.
Ak rafetaay bi.
Dama bëgg ku ko ci xam rek.
Damaa xam bëgg ku ko ci xam rek.
Na ma ko wax.
Na ma ko wax.
Kenn amul lu mu wax.
Kenn amul lu mu wax.
Ni soxna si bindam bi ni mel.
Soxna si bindam bi ni mu mel.
Ak taar bi ni mel.
Ak taar bi ni mu mel.
Ak karaw gi daanu ci ginnaaw.
Ak karaw gi yëgsi ci ginnaaw.
Xamuñu lu ci mën a yokk lu yokk.
Xamuñu luñ ci mën a yokk.
Lu yokk rafetaay.
Lu yokk rafetaayam.
Am ku ni buur bi.
Am ku ni buur bi.
Boo amoon ngalam piir.
Boo amoon ngalam piir.
Takkal ko ko ci jëbi day.
Takkal ko ko ci jëbi.
Moom
Moom taar bi dina gën a yokk te dina gën a rafet.
Buur bi ni ku fi am ngalam.
Buur bi ni ku fi am ngalam.
Ngalam ni mu jafee.
Ngalam ni mu jafee.
Ku ko fi mën a am.
Ku ko fi mën a am.
Mu ni ko da ngaa woote mbooloo.
Mu ne ko dangaa woote mbooloo.
Te mbooloo mi ku nekk fi.
Te mbooloo mi ku nekk a ngi fi.
Ay kilifaa ngi fi.
Ay kilifaa ngi fi.
Ay buur a ngi fi.
Ay buur a ngi fi.
Waxal sa soxla.
Waxal sa soxla.
Ba xam li nga bëgg dina amam déet.
Ba xam li nga bëgg dina amam déet.
Mu woo dag bi.
Mu woo dag bi.
Mu dal di yéene.
Mu daal di yéene.
Ni buur bi nee na ku fi am Nga indil ko ko.
Ni buur bi nee na ku fi am ngalam. Nga indil ko ko.
Kenn waxul dara.
Kenn waxul dara.
Ñu jokk jokkale wal.
Ñuy jokk jokkale wax ji.
Ba ka nga xam ne moo yor ngalam.
Ba ka nga xam ne moo yor ngalam yi.
Ma nga ca ginnaaw.
Ma nga ca ginnaaw.
Waaye bu fekkee ne yoroo xaalis.
Waaye bu fekkee yoroo xaalis.
Am demewul noonu.
Sab am am demewul noonu.
Maanaam yenn milieu yoo fa mën a ne.
Am na yenn milieu yoo xam doo fa mën a ne.
Jamono ji boo yorul xaalis.
Ndax jamono ji boo yorul xaalis.
Bul tàkk sées yu baax yi.
Bul dàkk siis yu baax yi.
Bul tàkki photo yi.
Bul dàkki photo yi.
Di fa jéem a toog.
Di fa jéem a toog.
Saa yoo déggee jekkal leen.
Saa yoo déggee jekkal leen toogaay bi.
Yaa tax ñuy wax.
Yaa tax ñuy wax.
Da ngay xam sa bopp.
Kon da ngay xam sa bopp.
Teel a toog nee.
Tee nga toog ne.
Moom noonu la def.
Moom noonu la def.
Mu ne man de am naa ko.
Mu ne man de am naa ko.
Mu ni ku ne am na ko.
Ñu ne ku ne am na ko.
Ñu ni ma nga ci ginnaaw.
Ñu ne ma nga ca ginnaaw.
Buur bi ni wool leen ma ko.
Buur bi ne wool leen ma ko.
Buur bi mu ñëwee.
Moom bi mu ñëwee.
Buur bi ni ko ndax am nga ngalam?
Buur bi ne ko ndax am nga ngalam?
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko waaw.
Mu xoolaat ko ndax xaalis ngalam moom boo xam da ngaa war a feeñ ci.
Mu xoolaat ko ndax jëmm ji ni mu mel.
Comportement beeg melokaan wi.
Comportement beeg melokaan wi.
Mu ni moom pour moom jàpp ne am ko.
Moom jàpp na ne waa ji amul ngalam.
Mu ne ko am naa ko.
Mu ne ko am naa ko de.
Mu ne ko am xam nga ngalam te am nga ko?
Mu ne ko xam nga ngalam te am nga ko?
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko demal nga indi ko.
Mu ne ko demal nga indi ko.
Bi ñu ko indee.
Bi mu ko indee.
Ñu wan ñi nga xam ne xam nañ
Ñu won ñi nga xam ne xam nañ ngalam.
Ñu ni piir baa ngi.
Ñu ni piir baa ngi.
Ñu ni ko loo koy jaayee?
Ñu ni loo koy jaayee?
Mu ne ko juróom-ñaari giléem.
Mu ni juróom-ñaari giléem.
Ñu yeb xaalis ba fees.
Ñu yeb xaalis ba mu fees.
Ñu dem wàcce ko sama kër.
Ñu dem wàcce ko sama kër.
Moom laa jaayee benn.
Moom laay jaayee benn bi nag.
Buur bi ni ko wàññil.
Buur bi ni ko wàññil.
Mu ne ko foofu leen.
Mu ne ko foofu la yem.
Mu wut juróom-ñaari dag.
Mu wut juróom-ñaari dag.
Ñu wut juróom-ñaari giléem.
Ñu wut juróom-ñaari gëléem.
Xaalis ba mu fees.
Def xaalis ba mu fees.
Dem wàcce ko kër.
Dem wàcce ko këram.
Xanaa kon ëppale na ñoom.
Kon xanaa kon ëppale na ñooña.
Te 20 yi la de.
Te 20 ya ca la barke ba ne de.
Ñu takkal ko soxna si, ñu takkal ko doomi buur bi.
Ñu takkal ko doomi buur bi.
Muy leer xet rafet lool.
Muy leer xat rafet lool.
Ñu ni tubaarkàlla.
Ñu ni tubaarkàlla.
Ki ko waxoon noonu ni ko.
Ki ko waxoon ni ko.
Boo amaatoon beneen bi.
Boo amaatoon beneen day.
Muy ñaar.
Muy ñaar.
Kon moom macha Allah.
Kon moom macha Allah.
Mu ni loolu ku ko fi am?
Mu ni loolu ku ko fi am?
Mu ni ko ki la ko waxoon ni am.
Mu ni ki la waxoon ne am na ko de.
Laaj ko ba xam am na.
Laaj ko ba xam amaat na ko mu déet.
Ñu laaj ko ni ko ndax amaat.
Ñu laaj ko ni ko ndax amaat nga ko? Mu ne ko amaat naa ko.
Loo koy jaayee?
Loo koy jaayee?
Mu ne ko nawoon fa woon.
Mu ne ko nawan fa woon.
Mu yóbbaat juróom-ñaari giléem.
Mu jiwaat juróom-ñaari gëléem.
Yebalaat ko xaalis ba mu fees.
Yebalaat ko xaalis ba mu fees.
Ñu dem wàcc këram.
Ñu dem wàcc këram.
Takkal ko, takkalaat ko.
Ñu takkalaat ko soxna si.
Mbir mi gën a rafet lool.
Mbir ma gën a rafet lool.
Ki ko waxoon ni ko boo amaatoon beneen.
Ki ko waxoon ni ko ah boo amaatoon beneen day. Ah boo ko takkalaatee moom tubaarkàlla.
Mu waat ko.
Mu waat ko.
Mu ñëw mu ne ko ndax des na?
Mu ñëw mu ne ko ndax des na? Mu ne ko des na fa.
Mu ne ko loo koy jaayee?
Mu ne ko loo koy jaayee? Mu ne ko nawoon fa woon.
Ñu yebaat juróom-ñaari.
Ñu yebaataat juróom-ñaari gëléem.
Dem wàccal ko këram.
Dem wàccel ko këram.
Kanam nga fees.
Kanam nga fees.
Kon barke.
Kon barke.
Maanaam dafa am lu mu làmbool.
Dafa am lu mu làmbool.
Loxo du ko laal, bët du ci teg.
Loxo du ko laal, bët du ci tege.
Waaye da nga xam ne mbir mi am na.
Waaye da ngay xam ni mbir mi am na baatin.
Xam ne mbir mi am na barke.
Waaye da ngay xam ni mbir mi am na barke.
Barke booba nag.
Barke booba nag.
Lay ñaan mu
Lay ñaan sunu borom wàcce ko ci dëkk bi.
Képp ku fi nekk.
Ak képp ku fi nekk.
Ak képp ku fi fekk.
Ak képp ku mu fi fekk.
Ñu ñaan Yàlla nag.
Ñu ñaan Yàlla nag.
Nii ñu ko fekkee ren.
Nii ñu ko fekkee ren.
Ñu fekke ko nëgëni si.
Ñu fekke ko nëgëni si déwén.
Ñoo ngi ñaan Yàlla sëriñ.
Ñoo ngi ñaan Yàlla sëriñ.
Lii nga xamante Li nga ci bëgg.
Lii nga xam ni tàmbali nga ko. Li nga ci bëgg.
Ak li nga ci nisër.
Ak li nga ci nësër. Yàlla xam na ko. Man na ko. Yàlla na la ko sunu borom bi defal. Ñu ngi gërëm ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp. Di ñaanal ñëpp xéwal.
Ñaanal ñëpp fanu.
Di ñaanalaat ñëpp fan wu gudd.
Am aajo.
Ku fi am aajo.
Yàlla mi faj aajo.
Yàlla muy faj aajo yi. Yàlla na suñu borom faj aajo yi.
Am njàqare.
Ku fi am njàqare.
Yàlla mi faj njàqare.
Yàlla muy faj njàqare yi. Yàlla na suñu borom faj njàqare yi.
Barke borom Tuuba.
Barke borom Tuubaa.
Barke maam Cheikh Fall.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci délégation bi, ñu ngi ci ànd ak Madiodio Kébé di doomi dëkk bi, moom tamit di représentant monsieur le maire fii ci Mbengeen. Di nuyu bu baax tamit Moustapha Guèye, moom it di kenn ci monsieur le maire. Ndiogu Mbeng, moom it di kenn ci monsieur le maire. Di nuyu bu baax tamit sëñ Daam ñoom ak ñi nga xamante ni ñooy bokki Mbengeen yépp, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi ànd nag ci délégation monsieur le maire Ousmane Sarr, ñi ngi ànd ak Talla Diop dëkk Njaxate Njaasaan, ànd tamit ak Babacar Mbay, ànd ak Seyid Mbay, ànd ak Maxa Diop. Ñu ñëw fii teew ci bis bu màgg bi, bis bu rëy bi di bisub sant Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te kan moo koy def? Di doomi Mbengeen, di Sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mbàkke ak ñi mu ko àndal ñépp, wax dëgg Yàlla Ci turu monsieur le maire Ousmane Sarr, ñi ngi rafetlu li nga xamante ni moom nga def fii ci Mbengeen, ndax lii kat bokk na ci li nga xamante ni day suuxat ab dëkk, day jëmee ab dëkk sa kanam. Kon nag boo nekkee ndaw di ko def, dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa kattanal, gën laa dooleel, gën laa defal fanu gudd, gën laa defal wér, ba nga gën a mën a liggéeyal Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax kat mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg, ndax moo ne woon ilayaa xadalaawu maalam yàkku nii wala yakunu abadan li mumkini. Dieu m'a accordé des dons qu'il n'a jamais accordé et qu'il n'accordera jamais à un être humain. Sëñ Tuubaa moo ne woon Yàlla may na ko loo xamante ni mus koo may benn mbindeef te deetu ko may kenn. Kon nag kooku nag ku ko am tamit da ngay xam li nga am mooy lan. Kon sëriñ, yaa ngi ci aw yoon, yaa ngi ci aw yoon. Yàlla na la Yàlla jàppale ba li nga xamante ni moom nga nekk, at mu jot nga koy def, Yàlla na gën at mu jot muy gën a jëm ci kanam. Te nag mbiri Sëñ Tuubaa, ku ne xam na ni amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, tànki kanam rek la am. At mu jot dina gën a yokk, incha Allahu rabbi, parce que gis nañ sa taxawaay, gis nañu yitte ji nga ci am, gis nañu dayo bi nga ko jox. Te nag ci guddi gi tamit kilifa yi mag war fee teew, jàngkat yi mag war fee teew, ndax ku wax sëñ Xaadim Gueye ci ab jàngkat, defe naa ne Sénégal boo tuddee jàngkat yi mag yi di nga ci boole sëñ Xaadim Gueye. Ku wax tamit waxtaankat bu mag di nga wax Ablaye Diop Bichri, moom it di kenn, ñoom it di ay jàmbaaru sëñ Touba, di ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñi ngi liggéey liggéey bu rëy ci yoon wi. Kon sëñ Mbàkke, ci turu monsieur le maire Ousmane Sarr, mi ngi lay sant di la gërëm. Buñ la santee tamit nan sant ñoom ma jojo kewe, sant bu baax borom dëkk bi, sant bu baax sëñ Moustapha, ñoom sëñ Daam, ñoom sëñ Medoune ak bokki Mbengeen yi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Gis nañ fi sunu baay Ablaye Mbeng ak kilifa yi fi nekk yëpp, ñi ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp, sëñ Ousmane ñoom ak ñëpp. Ñu baree bari mën ñoo jaar seen tur, wante mu mel ni rek buñ jëlee kàddu yi mbégte yi ak sant yi ak kontaan ci teew biñ teew ci bisub sëñ Mbàkke bi, teg ko ci loxo borom dëkk bi rek day mat sëkk. Di nuyu tamit baax soxna yi bu baax a baax a baax, kontaan nañu, bégg nañu. Baye Fall Ndiaye, yow it ñu ngi lay nuyu. Gis nañu tamit ni nga jàppalee sëñ Mbàkke ba bis bi dooree ba léegi, yaa ngi ànd ak moom di ko accompagner, lépp lu mu nekk nga ne saa ak moom. Kon yow it Yàlla na Yàlla dooleel ba yow it liggéey bi nga bëgg a liggéeyal sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga mën koo mot li bu baax a baax a baax. Kontaan nañ tamit si ñi nu àndal ñëpp, bégg nañ bu baax a baax. Kàddu yi mën naa gën a gudd, wante xam naa dañuy yemale foofu kàddu yi rek, di wax tamit sëñ Mbàkke bi ñu ñëw tamit monsieur le maire Ousmane Sarr, bis fonk gi mu fonk bis bi ak fi mu ko teg moo taxit bi ñu ñëwee am na lu mu yëkkati woon ni nañ ko teg sa loxo bu ñu ñëwee. Kon sëñ Mbàkke, lii monsieur le maire moo la ko jox, di la ko jàppale si bis bi, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ndaw moom bu nekkee si yoon, ñu ngi sàkku si mag ñëpp, di magi Mbengeen yi, di magi yoo xamante nii ku ne xam na leen si ak taalibe, xam leen si yoonu murit, ñu gën koo ñaanal. Ndax ndaw bu nekkee si yoon, tege fi mu war a tege, di nam nabi, di jéem a def loo xamante ni day suuxat dëkk bi, sëñ bi ne ko ñëpp ñaanal. Di sàkku sëñ ñoom sëñ Moor, sëñ Daawda Kan, sëñ Xaadim Mbàkke, ngeen ñaanal bu baax sëñ Mbàkke mi, te xam ne mi ngi si ndaw loo xamante ni mi ngi si yoon liggéey liggéey bu rëy rëy rëy. Yàlla na mbir mi gën a jëm kanam bu baax a baax. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Yàlla nekk tawféex ci dëkk bi, nekk yokkute si Mbengeen, Yàlla saaw ko si biir commune Chérif Lo bépp, ba fi nga xamante ni fa la monsieur le maire Ousmane Sarr bëgg a yóbbu commune Chérif Lo, mu mën ko faa yóbbu, te du lenn lu may développement ak lu jëmee commune Chérif Lo sa kanam. Loolu rek si lay dox. Moom nag nee na lépp loo xamante ni lislaam la, da say sawar. Moo tax bis bi tey mënu woon ñu fee bañ a teew. Amoon na programme bu ñu jóge bi ñu suba xëy ak léegi, ñu ngi si ay programme. Programme lañ jóge nii, maa ngi doon daw sax di ñaan Yàlla naa dem fekk jotaay ba bañ a jeex. Far alhamdulilah biñ ko fekkee, fekk fi tamit kilifa yu baax yi, ñoom it di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Doon nit ku baax, doon xale bu yaru, di leen seereel rek ni leen nii mu nekkee fii ci xaside yi, noonu la nekkee Ndakaaru ak nun. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci barke Cheikhul Khadim, Yàlla na ko sëriñ bi defal jàmm ak tawféex ci barke xasaay di. Looloo tax ma ni naa jotal kaddu yooyu, waaye ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax ci kaddu yi. Waaye nit ku baax a ngi nii, nit ku yaroo ngi nii, nit ku am taalibe mi ngi nii. Kon ñu ngi jégalu bu baax, Baye Fall.
Ñu ngi lay jéggalu bu baax, ndax ja ngoon ba tey xaw naa defuk diir, te ba tey waxoo dara, Soo ñëwoo dara te xam nañ moo jot, waaye lépp rek ak cant la akum njàngale, ndax ñun yéen lañuy roy, yéen lañu sëriñ bi royloo. Ndokk nag bu ñu amee wasila bu doon ni foo ko yóbbu dinga ko mën a roy. Sëñ Xaadim ba mu toogee fii ba tey ci toogaay wi ci téere bi la nekk ak di teewlu kàddu yi. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara, di jiitalaat ci siyaara bi Seex Muhammadunil Muntaxa, di ñaan suñu borom doole ko fa yàggal te wéral ko. Naal wii mu naal liggéeyal maamam ja mu àggale lépp te mu ànd ko mboolem taalibe yi ci barkeb Sëñ Tuubaa ak xasaayid yi. Noo ngi siyaara bu baax suñuy ñaari waay jur yi nga xam ne noonu meññi, ñaanal leen suñu borom yàggal leen te wéral leen, guddal seen fan ba li ñu yéene ci ñoom lépp ñu àggale ko nu ñu soobee, dañoo ànd ko suñu mboolem rakk yépp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Noo ngi siyaare bu baax waa dëkk bi, jiital ci maam ngaal gu mi nga xam ne mooy imaam bi, toftal ci Baye Modou mi nga xam ne moom la fi borom dëkk bi teg. Suñu leen tuddee rek mu yóbbaale mbooleem ku yeewoo ci dëkk bi rek, nuyu nañ la, siyaar la. Di siyaar bu baax Sëriñ Daawda mii, moom it nga xam ne rakk la ci Sëriñ Mor Kan mii. Sëñ bi ñu ngi lay nuyoo ak sëñ Mor mii, mooy mag ci Sëriñ Daawda Kan mii. Te sëñ Daawda dafa def léegi acte bu rafet. Def na loo xam ne ci yoonu murit du lu bees, du gan, ndax yoon wi toppante la. Bi sëñ Daawda toogee fii, sëñ Moor ñëw, dafa ni ay kàddoom yépp da koy jéggalu, ndax sëñ Moor bu ñëwee kàddu yi yépp moo koy yor, moo amatul kàddu. Loolu nag yaatu na ci wàllu murit. Noonu rek la mën a def bu dee murit gi muy wax nekk na. Fii sëñ Xaadim toog, bu sëñ Siidi ñëwoon tey jii, su toogee fii sëñ Xaadim fii lay toog. Loolu mooy yoon wi. Moo tax bi sëñ Daawda waree jël kàddu jéggalu ay kàddoom, man defuma sax problème, dama xam ne nii rek la war a def. Waaye sëñ Moor it kàddu yu am solo yu mu fi yëkkati ci ay soññee ci ak njàngale, ñu ngi lay siyaara bu baax. Ñoo ngi siyaara bu baax waa kuréel bii nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bii nga xam ne daa delluwaat ci dëkk bi. Bis bi daa delluwaat ci dëkk bi, dëkk bi yépp ñoo ko moom, génnul dëkk bi. Jiital ci sëriñ Magu mi ak sëriñ Moodu, buñ leen tuddee rek muy baale mboolem mi àndal. Teg ca sëriñ Njoogu mee ci délégation bi mu am léegi te Tafa ne ca bopp ba te joxe ay kàddoom, moom it noo ngi koy joxaat wàcc waayam, di ko siyaaraat, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ak mboolem ñi nekk ci dëkk bi yépp. Di siyaara bu baax sëñ daam mii ak mboolem ñi mu àndal. Délégation bi mu àndal miin nañ ñëpp, mën nañu jaar seeni tur, waaye buñ ko tuddee moom mi ci bopp bi mu yóbbaale mboolem ñi mu àndal. Sëñ daam mii ni mu ko waxee léegi Baye Jaxate, ba bis bi dëgmalee dem nañ fa waxtaan ak ñoom, ñi nga xam ne baaxoo nañ ko def saa bu bis bi dëgmalee. Ñu ànd fa moom it mu jàppandal ko, boole kook ay yéeneem, boole kook dagg yitteem ak mboolem ñi mu àndal. Te mën naa ne tey jii Am na bis yu bari yu daje ci moom ni mu ko waxee, waaye ñor gi ko dëkk bi ñor ak bàyyi xel gi mu bàyyi jay mii di rakkam topp ci ginnaawam, ñu àndandoo liggéey bi nekk ci ginnaaw meer, nga xam ne lu mu jàppoon dëkk bi benn jàpp na ko fukk, ñu bàyyi seen yitte yépp, lu mu xat-xat ni nañ teew ci dëkk bi. Waaye lii defaluñ ma ko, dëkk bi lañ ko defal. Xam naa bu jiitu woon Moustapha Guèye mii balaa jël kàddu dina mën a leeral ci ñoom lu bari, waaye daa fekk mu jël kàddu ba noppi. Te ni ma ko bëggee waxee ak ni ma yéenee sant yépp duma ko man, lot naa ci, waaye nga xam ni rek fu ak cant di àgg cant nañ la ko bu baax, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp. Suñu xool sedd na te bis bi dëgg la nag ma ciy tudd, waaye lu ci waay jëf Sëñ Tuubaa la koy jëfal, ndax bis bi Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Bis bii wax naa ni bu dee lu ñuy utee daraja wala dama ci ngistal wala ma ci puukarew, Yàlla bu ma ko fekk, Yàlla na yam tey. Sama pas-pas ak sama yéene mooy ma am ngërëmal Sëñ Tuubaa di ko sàkku, te Yàlla nañ ko am ñépp. Yéene jooju rek moo waral may jaayante ngir bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, xam ni àdduna fii dara jëriñul dara nit lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nit lu mën a am ab joxañ lay doon, maa moom lii rek Sëñ Tuubaa rek lañuy am mu jariñ ñu, ñu mën ko yóbbu fu ne. Suñuy at bëreegul, ci ndaw lañ, ay tuut tànk lañ, ñi gën a néewi at ci dëkk bi ci lañ bokk, ci gone yi. Waaye bu fekkee ne tey jii bis bii da ngay jaayante ba mu taxaw ci dëkk bii, ku xamul ñëw sax ni salaamaaleykum yam ci bis bi, day jàpp ni kii boo ko ne diw mi moo koy tabax, moo doon jéem a def bis bi sax, danaa la déedéet. Loolu Sëñ Tuubaa la. Xam nga lu muy jàngale foofu? Sëñ Tuubaa day jàngale ni boo ko liggéeyalee mu defal la lu la jomm. Man gis li ma jomm, jomm gi ma jomm moo tax mu ëpp samay at. Fu ko waaye dégg jàpp ni lu rëy la, te lu rëy la sax, ndax sant Sëñ Tuubaa dara gën a ko féete kaw. Waaye fu mu àgg man mënumaa dépassé. Xamul tax Sëñ Tuubaa romb na lool, jegewul pënd, jegewul pënd ba sax. Bis bii fu mu mën a toll rek, bu doon dañuy dem ba ñuy lotal fii ay giléem ak i nag, muy wër ci penc meeg fu ne, nit di fi baagante di jàll mu xat, taxuñ jot pëndub sëñ bi. Ngërëmal Sëñ Tuubaa képp lañ ci fas yéene am, lañ ci fas yéene liggéey, moom lañ ci sàkku. Loolu dong lañ ci, loolu dong moo jot, mooy bis bi, loolu képp. Ngërëmal sëñ bi rek képp, amul leneen, point. Tàmbali ci sëñ bi, yam ci sëñ bi. Loolu moom lañ jubloo liggéeyal Sëñ Tuubaa ñun, ndax dañoo defal lu nu jomm. Gis nga man, mën naa ni bokk naa ci ñi gën a féete ci àlluwe ci suuf. Ñi ma raw fuufu fi nekk, ñi ma gën a mokkal xasaayit ñoo fi nekk, ñi ma gën a yàgg ci taalibe ñoo fi nekk, ñi ma gën a mokkal ay téere ñoo fi nekk, ñi ma gën a miin sëñ bee fi nekk, ñi ma gën a doon ay murit ñoo fi nekk. Waaye bu dee sama jëmm ju xeebu ji, sëñ bi dama maanaam dimbalee loolu, lu ma ko war a def lu sant man sëñ bi. Bu fekkee ne benn baytu xasida lu mu néew néew mos naa koo yëkkati benn xolu murit tooy, te loolu boo ko defee sëñ bi rek, boo ko defalee sëñ bi nit jërut a xeeb sa dund lu mu bon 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 nga yëkkati xasaayit ba nit yëg xolam tooy ci baytu xasaayit. Te bu dee benn benn jàpp naa ne mos naa ko def benn yoon, te loolu kenn mënu la cee fay nag. Waaye bu sëñ bi dimbalee may yëkkati xasaayit te du sama njàmbaar, ndax moom mooy sàkk ku muy liggéeyloo ci xasida yi. Koo gis mooy yëkkati xasaayit, Sëñ Tuubaa la tànn liggéeyloo la. Bari nañu mokkal te yëkkati wuñu de. Léeg-léeg nga jàng ba noppi, mag tëdd cam néegam ni la xasida gi nga daaj déemu Ba nga koy tàmbalee bopp ak bopp, moo ko lépp. Waaye léegi-léegi xasida ga nga jël tàmbale woo ci bopp ba, fi nga koy tàmbalee, waaye fii nga yem, te fa muy tëdd lay tëdd. Te yow bu koy jàng da ngay tiimu téere, moo la gën a mokkal, te loo ci yàq bu xëyee mun la baat bi ni nga ko jàngee du noonu. Waaye moom Yàlla dogalu mu yëkkati. Yow mi Yàlla dogal ngay yëkkati nag, sëñ bi tànn la dina liggéeyloo ci xasaay. Yow loo mën a def mënoo tab sant sëñ bi. Lim la defal loolu dalaa ëpp, dalaa jomm. Xasaay dong nga mën a jàng dugg sa biiri morom ñu jox la wàccuwaay. Xasaay dong nga mën a jàng dem ci say kilifa ñoo xam ne dañ lay mag fuuf ci at, jox leen wàccuwaay. Xasaay dong nga mën a jàng dem ci say waajur ñu mën laa nuyu, foo leen gisee jàpp ni ñi sax yaa leen yilif. Xasaay nga mën a jàng dugg foo xam ne nii ku fa dugg kenn danaan fii jommale ko ñu bari, boo fa ñëwee ñu dugal la fa. Jàngkatu xasaayit, dama dillali sëriñ bi, waaye jàngkatu xasaayit dong rek ngay yëkkati xasaayit. Xoolal bu demee ci barab ter li nga koy teral, li nga koy def, dañ koy dugal ci néeg, dalal ko fu baax, li gën a neex ci berne moom lañ koy jox, mu dal fu nooy. Yow waxoo sa waxi baay, waxoo sa waxi maam, nettali bindu jàmbur képp ñu teraleel na ci noonu, dina jox looy yóbbu sa kër. Kooku da nga ko mën a fay. Loolu xamoon lu ñu koy def ñun, ñu xam ne naar bi fi indi xorom si, delloo Sëñ Tuubaa lépp bu ndee ay gor. Loolu dong lañ mën a def ñun. Bis bii bu ñëwee, lu ñu mën a am ak lu ñu amul lépp, miraas suñu bopp def ci ngir sant Sëñ Tuubaa. Bu dul dara, daje gi ñu fiy daje waxtaane Sëñ Tuubaa, ku ne yëg Sëñ Tuubaa ak yëkkati xasaay dong jar na ko. Man sama ambition bii mu am loolu la. Bu doon bis bi dama ko def ngir ut si dara, la ma ciy jéem a def di ko dajale ngir def ko ci bis bi, ma téye ko, kon am na fu mu xaj ci man. Bu doon dama koy utee daraja, mën naa ko utee neneen lu nii, waaye am yéene liggéey Sëñ Tuubaa laa def te bëgg ko ànd ak ñëpp. Dama am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, bëgg naa murid yi liggéeyal Sëñ Tuubaa bañ ràññee leen ci yoon bi, ma fexe caa bokk man. Loolu laay reyante. Xam naa ni loolu moo fi mën a jariñ ab murid fii, moo la mën a jariñ fële. Sëñ Tuubaa doo nga mën a jox perto, loo ko jox ci àdduna la koy fulale ba mu dolli la, ba nga yëg ni Sëñ Tuubaa nga liggéeyal, nga dem ëllëg mu rawati noonu. Ñun ki ñu am, ñun ku ñu am, ku ko am, ki ñu am war naa toog rek seetlu ki ñu am, ku ko am. Yow foo dem nekk fa rek, yaa ko fa war a nekkal. Am murit bu ne jotaay boo dugg war ngaa dem, kenn waru faa jaare yëpp Sëñ Tuubaa di ko jaare sa jëmm. Benn murit bu ne war naa jaayante fu mu dem, fu bu nekkul ay bokkul ak ñoom ay pas-pas sax, bu fa demee kenn warut a yab Sëñ Tuubaa di ko jaare ci jëmmam. Ab murit warut a doon ab complexe. Ab murit warut a taxaw ne bañ fu féetee. Boo doonee murit, Sëñ Tuubaa nga gëm, wane ne Sëñ Tuubaa laa gëm. Ñi bëgg ay nit caaxaan sax dañuy taxaw fësal ni ñun ñii lañ bëgg. Yow lu tax doo fësal ni Sëñ Tuubaa nga bëgg, wan ko? Boo ko defee ñu ne diw day puukare, wala diw daa bëgg daraja, wala diw day yaay, wala diw nangam nangam. Bu ñu yaawee ci Sëñ Tuubaa sax baax na, yaa tane ko ko deful. Am na ñu tëdd ci ay millions defuñu ko. Yow bu fekkee ne yoroo dara ta nga yaawi ci Sëñ Tuubaa sax jar na ko, na lépp di Sëñ Tuubaa. Bis bii ku fi teew dina xam ne liggéeyub Sëñ Tuubaa la, du sama jëmmu man, ndax bu doon sama jëmm du demee nii. Man ba mu fi juddoog léegi, boo xaymaa samay at, mënu ma fee liggéey lii, man mënu ma ko fee def. Waaye Sëñ Tuubaa moo ëpp loolu. Bu dul dara, bis bi turam yi ñu ciy mbubbee, bis bi di ko mbubboo naan Sëñ Tuubaa rek, dana yóbbu bis bi foo xam ne dana la ëpp, maanaam si sa xiyaas, sa xel dana la ëpp doole, ndax Sëñ Tuubaa dara daa moroomantewul ak moom. Yii kàddu nag mënuma ko woon bañ a wax, ndax sama xol sedd na. Lii mënuma ko bañ a wax, sama xol sedd na. Waaye duma fàtte nag bis bii dañ cee rendre hommage ñu ay ñoo xam ne dañ fee nekkoon daaw te nekkuñu fi ren. Bu sëñ bi jëlee kàddu dina leen defal ñaan. Sëñ Basiiru Caw mii ci la bokk, ak soxna Xari Jóob. Daaw ñu ngi woon ci jant gi te ren Yàlla dogal na fekku leen fi, ak Baye Mor Xaalis.
Dañ leen fasaale buñ paree defal leen ay dog. Maam Ousmane Mbeng mii ne xam ni barab bi ñu toog saa buñ fi duggee xel du ko fàtte, ndax jëf ji moom it ñu boole waale ko ci ñaan gi. Baye Moustapha Diané imam, Serigne Dame Diané, ba ci ñëpp ñi nga xam ni jiitu ji nañ, suñu borom jotale leen ci ñaan. Bis bi lépp la, lépp ci xaj. Fàttaliku way daw day ñaan dëkk bi. Ñun moom lu ñu ñaan, lu ko bàyyi ma ko waxee léegi, suñu ñaan leen la gën a bëgg Sëñ Tuubaa, doon ay murit, doon ay taalibe. Ñun Yàlla nañ bëgg Sëñ Tuubaa rek. Ñun loolu dong bu ñu amee am nañ lépp. Loolu lañ bëgg ñun. Nañu daal waa Mbengeen ñu bëgg Sëñ Tuubaa leen. Bu ñu faatoo sax, bu ñu di nekk naan diw mi ku baax la ak lii la daan def ak lii la daan def, jëru ko. Nañu diw am murit la woon, ku bëgg Sëñ Tuubaa la, jeex na képp. Kon man ma tënk kàddu yi ndax toogaay bi yàgg na. Maa ngi jéggalu bu baax di siyaare mboolem ku fi teew. Ku fi teew rek maa ngi lay siyaare, xam naa ñëpp ndax maa leen fi woo. Maa ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñi fi ñëw ñëpp ak ñi ñëw ak ñi fi ñëw te génn guñ sax ne ci biir. Kuy dégg kàddu gi rek maa ngi siyaare, jël siyaare bépp teg ko ci Sëñ Xaadim bi nga xam ne bu ma ko tuddee muy baale mbooloom yépp, mooy kilifa gi. Ma ubbil ko ay bayit, bu ko defee ma jox ko kàddu gi ndax toogaay bi yàgg na.
مدعي الذي أنسى ذا الفلك كالغم ملأت برب الموج جل الموج واليمين بمدعي الذي أنسى ذا الفلك كالغميم. مرامي واجاتي لربي توجها بعمد وسكري لي كان بسكمي. مرادي كوني دربي خديم من وخاتي بسوكري والعجم زعزمي. مزايا يا كل لدى الكل خجلا، ولكن جلات عني سعر والنزم. مقاما خير الخال كان خير ربي مغيابة فلتقرأ عن سورة النجم. محمد المختار ولا خلق مثله، عليه السلام من له أمرك الحكم. محمد المخروف فماء ومانع وبالعز معصوص محصون عن الوزم.
مجيب مجاب المر لدى الملك الإداء مبيء ومبخوص إلى الخرب والعجم مضيء جلاء النار دجلنا محلل مليء ومعصوم من الناس والوهم مدينة علم مر تجامينة لنا جريء ومنجل من ذنوب ومن ظلم ما له عني بلا نبي كل فاسدنا وسرت في عبدا خديما بلا غم من الله رب العالمين سيافي صلاتها بتسليم عين الموس صفى الموجل اليمين la yónneen baru joon góor góor ñépp booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool jëwrin ko waa Tuuba la yónneen baru joon góor góor ñépp booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool jëwrin ko waa Tuuba. Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati Bamba yabal Maam Cerno Maam Cerno Maam Cerno Maam Sëriñ Xaadim Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar mu wuy ji Ndar di nuroog gaynde baatin.
Jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom bi yàggal ko fi te may ko wér. Di ñaanal mbokk mi ci Tiwaawan, Sëriñ Mbay Si Mansour Babacar Si ak mbooleem kilifa diine yi. Nee na di nuyu imaamu dëkk bi ak borom dëkk bi ak Sëriñ Daawda mi ak mbokkam mi toog Sëriñ Moor. Di nuyu mag ñu baax ñi toog ci wetam yépp rek, ndax nee na jataay baa ngi bëgg a yàgg te wér yombatul, waaye nag sant Serigne Touba jar na loolu lépp. Kon nee na ñu ngi nuyu soxna yi, di nuyu Serigne ak ay waajuram, di nuyu jëwrin wax ni sant nañ Serigne Touba. Boo duggee ci biir jumaa ji xam ni loola dëgg la, ndax Serigne Touba jumaay njaareem ji moo tegoon xeer wa, ànd kook taalibe yi ba mu yegg, ba jamono dellusiwaat foto yi ak fépp fu mu mës a joxe ndigal ñu sanc ko. Boo fa duggee néegub Yàlla ba moo fay gën a ràññiku. Kon bu ngeen nee sant nañ Serigne Touba, daanu ko gëm bu wér. Kon.
Kon dañuy ñaan ngeen dajeeg ngërëmal Serigne Touba, amin. Ñu ngi nuyu mbokk yépp nag, di leen baalu àq, te it di leen dénkaat sëriñ bu baax, xam ni seen doom la, seen rakk la, seen jarbaat la, seen dëkkandoo la, seenu jàngkat la, seen mbokk la. Kon nag ni ngeen ko téyel seen bopp ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi xasida yi ak jëmmi dëkk bi. Kon kàddu yi it nag kàddu yi sëñ Maam Cerno la, di nuyu njabootu sëñ Cheikh Awa ak Balla gépp ak mboolem waa dëkk bi yépp nag. Nee na sëriñ bi nag lim nuy digal mooy nanu sax ci jaamu Yàlla rek, te nangoo liggéey te bañ a yàq, ndax àdduna ku bëgg a noppalu dangay nangoo liggéey te bañ a yàq. Àllaaxira ku fa bëgg jàmm dangay nangoo jaamu Yàlla, teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ko sax ñiy jóge ci mairie bi, maire yabal leen fi seen jàmm. Nee na ñoom it ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi nuyu ñëpp rek. Ñu xam ni fii dañ fay ñëw te duñ fi yàgg, te fan jëm lan fay amee lépp fii rek lañ koy jëfee, ndax àllaaxira moom kërug jëf la, du kërug askan, du kërug diwey saa baay, du kërug diwey saa maam, kërug jëf rek la. Te jëf yi fii rek lañ ko mën a sàkkoo, te boo fi soog a ñëw doo man dara, te bu la Yàlla dimbaliwul it sag ndaw nga am ku mel ni Sëñ Tuubaa mu di la tette lu bari ci sag dund mën nga koo sànk, ndax mën ngaa dem ba doon mag wére di ñëw. Kon diggante yu nuy man lu gàtt la, waaye nañ ci góorgóorlu def ci lu baax rek li ñu man, te lu nu rëcc ñu jéggalu ko, ndax sunu boroom kat ku am yërmande la, ku bari xéewal la, te nag ku bëgg jaamam ñi la. Ndax benn boo def muy lu baax dana fob juróom-ñeent tegal la ko ca, léeg-léeg mu def ko mu mel ni 700, wala mu def ko lim boo xam ni kenn mënu koo lim. Kon nag loolu lépp terale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii Sëriñ Mbàkke doon jàng, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni boo bëggee xam maqaamam yonent bi, nee na da ngay dem ci alxuraan nga jàng suratul najmi. Te xam ku nekk xam na ne histoire alxuraan moo ca gën a wér, ndax waxi Yàlla te nam ko waxee noonu rek la ko Seydina Jibril waxee, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu jàngalaat nu ko, dara fekke wu ca, dara soppeeku wu ci. Ci saar woowu ca la ko suñ borom di wax, mu dem ba fa moom egg foo xam ni Jibril sax mënu faa yegg, mu yeyoo ko ca loo xam ni jege ko jege goo xam ni benn mbindeef mosu faa yegg, mu jox ko sëriñ bu rëy, muy li ëpp ci lislaam, ëpp ci solo, muy julli. Mu nekk loo xam ni feeg yaa ngi dund rek du la wàcc, boo xëyee mu war la juróomi yoon, te buñ demee yomal xiyaamit buñ ko seetee mu wér, la ca des lépp mën naa jàppandi, waaye bu wérul nag dara du baax. Kon nañ ko fonk bu baax, di ko waajal, di ko defee ci jàkka yi, di ko def ngir Yàlla, fexe ba mu dëppook sunna. La ca des lépp luñ mën ci lu baax lu ñuy dolli rek ñu nekk ca, ndax àddina yàggut, te dañuy ñaan lépp li ñu am lépp fii lañ koy jëfee. Te Sëriñ Tuubaa kat yoonam mi du dem bàyyi nu, dañuy ànd ak nun rek, ndax la Sëriñ Saali waxoon, bu ma gëstoo gisuma leen dama leen di nekk, waaye duma dem bàyyi leen. Nee na noonu la ko waxee woon, Kon la ko waroon mooy yoon wi ñëw leen ñu dem la. Li sëriñ bi def ci ay jaamu Yàlla, moom la taalibe bi def. Kon nag nan fonk jaamu Yàlla, fonk jullit yi, fonk mbokk gi, fonk dëkkandoo yi, fonk réew mi, te soppante te yéenente jàmm. Lu waay yéene sa bopp, nga yéene ko sa moroom. Tey ñaan jàmm te di ko dox te di ko wax, ndax Sëriñ Tuubaa kat nee na woon jàmm xawma lu ko gën fii, xawma lu ko gën feneen, xawma lu ko gën fam jëm. Kon nag nañ sax ci ndigal yi rek te bàyyi tere yi. Ñu soppante bu baax nag, jàppalante ngir Yàlla, tey sant rek te bañ a jàmbat, ndax ñun ñu fi nekk kat ñooy jàmbat. Bu ñu xoolee ci ña dem war a sant, te sunu boroom kat lu mu la jox rek nanga ko sant te ñaan mu dolli, ndax moom buur la bu dul jeexal. Kàddu yi jarul muy gudd. Mbokk yi fi jiitu yépp jël fi ay kàddu, liñ fi war a wax wax nañ lépp. Kàddu yi rafet na, matale na, kon nag jarul mu ci guddal. Waaye mu ngi ñaan sunu boroom boole nu jéggal, amin, te sottil nuy xéwal, te bu xéwal yi ñëwee mu boole nu tënk ñu ci siraatal mustaqim ban jaamoo ko ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu ñëpp ñu dekk loxo yi, sëriñ bi ñaan.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني.